Tiwaawan dañu gàmmu ba noppi, Serigne Babacar nga nële taxaw sol turki daraam. Defe woon naa ni ku ma ko wax ci kanamam duma fanaan. Ma ngay jaabante ca perong ba rek di déglu li may wax ba xam jaadu na wala jaaduwul. Ca minuit ma tàmbali gàmmu ga ba 4 heures demul, ma ngay jaabante rek. Bi gàmm gi bi ma koy tëj, Serigne Alaaji Siise jël micro bi ni déet bu ko tëj, yeesalal ñépp. Ma ni ko waa ji góor gi li nga wax garaaw na di, mu ni ma garaawul, samay responsabilité laa jël, yeesalal ñépp. Waaw. Ama yëpp ma dégg ndigal yeesal ñépp. Waaw. Ñu xëy ca góor ga nag di ko ndokkeeli, parce que nun gàmmu nu woon, moom moo doon gàmmu. Ñu dem di ko ndokkeeli, mu ni Sëriñ Alaaji, li nga defal nit ñi de xamuloo ko. Ni ko li nga defal nit ñi de xamuloo ko. Ni ko gis nga xale bii toog, bari na ko alkuta moo la alak. Waaw. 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 Mu ni ko bu ñu xamoon ni turandoom nafe ci moom, ku ko tudd jàmm nga koy tudd. Wallaay. Ah, moo taxit am na lu nu leen sañal, moo xam kaala yu weex yi la wala musóor yu weex yi la.